Alpha Ba wax na ko ci benn waxtaanam, mu ne Cheikh Abdul Karim Mbacké al makarimul axlaax, mu ne mokkul sax Faatiha, wax yam ca wax mënut a firi Faatiha, yeneen yu baree bari. Wax ci Cheikh Modou Kara yam ca wax wax yu baree bari. Léegi ban preuve la am ci loolu? Moom dafa leen a xam, xam nga xamu leen, xamul fu ñu jànge, xamul kañ lañ jàng, xamul ndax bind nañ ay kaamil, xamul ndax lu mel, xamu ci dara. Léegi nag pour wan leen preuve.
الرحمن الرحيم.
Léegi kii.
الحمد لله القائل في كتابه الكريم: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج.
لقد خريت، لقد خريت.
Kooku mooy Malik Salman, Malik Salman benn Abdul Aziz benn Abdurahman benn Saxoot. Moom instant bii mooy buuru Màkka. Képp kuy fële salafiste ci àddina mooy sa njiit, mooy sa buur. Bépp financement bu jóge soxodee ci moom lay bàyyikoo. Léegi dégg ngeen aaya bi mu jàng: alxajju asrun maxlumaatun faman farada. Waxul faman farada, faman tara la wax, faman tara fii la xajja, loolu la wax de, waxul faman farada. Booy wax da ngay indi témoignage, da ngay indi argument. Li ma leen di wax nii, ma répété waat ko ngeen dégg ko.
القائل في كتابه الكريم: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج.
لقد خريت.
Mooy Malik Salman benn Abdul Aziz, al Malik Salman benn Abdul Aziz mooy bàyyi Muhammad benn Salman. Malik Salman mii may wax jamono jii ma nga Saxoodiya, Alpha Ba ma nga Saxoodiya, na génn def ci vidéo wax ne buur bi mokkulul alquran ba xam lu ko ciy fekk, bu dee day waxal dëgg te Yàlla tax. Faman farada fiihinna al hajj, mu wax ne faman tara lu ca topp. Kon dafa am yoo xam ne lu mat di bàyyi xel la. Falaa rafasa, mu ne falaa xarafata, falaa xarafata, loolu du alquran. Faman tara fi al hajj amul ci alquran bi, amul ci alquran bi. Faman tara fihi alxajj amul ci alquran ba alquran jeex. Falaa xarafata amul ci alquran ci aaya boobu. Léegi nag Alpha Ba na génn def vidéo ci loolu, comme moom day dal ci Cheikh Abdul Karim wala Cheikh Modou Kara di wax ci wax yu mel noonu, na indi argument yu koy firndeel. Ndax daa mës a dégg sëñ Abdou Karim mooy teel alquran ba yàqu baa mu juum ci? Ndax da ko mës a dégg sëñ Modou Kara wala yu mel noonu? Nit day wax dëgg te Yàlla tax. Booy def daxwa da ngay wax lu leer baa nga bax, baa nga wax loo am xam-xam. Jamono jii Alpha Ba bu dee mi ngi Saxoodiya wala bépp salafiste, kii may waxee yéen instant bi mooy seen buur, mooy Malik Salman. Lépp luy dox ci biir bilaadul Hijaaz te mooy Arabie Saoudite moo ko yore, ci ndigalam lay doxe, lépp lu fa am moo koy doxal. Te nii lay taree alquran ji, yéen a ko digg seen bopp. Faman tara fil hajji amul ci alquran, falaa xarafata wala fusuuqa amul ci alquran. Alxajju ashurun maxlumaatun faman farada fil hajja fala rafasa wala fusuuqa wala jidaala fil hajj. Loolu mooy aaya bi. Léegi nag fekkee day wax moom te Yàlla tax, léegi na ci wax lay. Sëñ Abdou Karim jiituwul yoonu murit benn ci jamono jii, kilifa la, nitu diine la, lislaam lay dund. Léegi nag Malik Salman moom moo jiite bépp salafiste Sénégal gépp, 16 millions lañ personne. Am na ay chrétiens, daanaka 3% yi wala 4% yi mën naa ne ay chrétiens lañ wala yeneen xeeti diine yi. Saxoodiya 30 millions personnes lañ, fanweeri millions yi nit ñu ne ay jullit lañu. Kii moo leen jiite, ay ndigalam ak i waam ci la ñu wëy. Mooy buur ba jamono ji may waxee ak yéen, mooy ci mujj ci doomi Abdul Aziz yi, mooy bàyyi Mohammed Ben Salman mi nga xam ne moom moo nekk waliyul ahd bi. Léegi aaya boobu mu tare, yéen ñëpp ko dégg, yéen ñëpp ko dégg. Léegi nag Alpha Ba def ci vidéo ba xam ñu xool rek, def ci vidéo.
Léegi nag bu dee sëñ Abdou Karim li ngay wax, ñun suñ gëstu, suñuy gëstu yu ndaw ndawaan yu néew ga néew, xam naa lu ñu xam mu bind ko ci ay kaamil alquran, bind ko laax de, tàmbale ko Bàqara ba mina jinnati xam da ko bind, ñun mënuñu koo lim. Kaamil yi mu bind rek jox ko Sëñ Abdul Ahad Mbàkke, ak kaamil yi bi mu bind jox ko sëñ Mansoor Si, ak ni mu doon beqee alquran tàmbale ko alif laam miim ba mina jinnati naas, robo jum beqi da koy raxas naan ko ba kaamil bi jeex. Amul benn robo ci robu alquran yi. Robo suñ ko waxee mooy xisib bu ñu xaaj ñeenti xaaj, la ko tàmbale alif laam miim daalikal kitaab ba mina jinnati naas, lépp lu mu ci bind daf koo jàmm naan ko, te bi mu ko bind xoolu ko. Foofu la jaar. Boo bëggee loo xam da nga koy laaj ñu wax la ko. Bu dee sëñ Modou Kara mi ngay waxal tamit, kooku moom boo fi nekkee dinaa table ndax mën na ko wala mënu ko. Sénégal yëpp xam nañ li leer. Baat yi muy firi ci luxatul arabe yow mënoo ko. Par exemple bax baxaa bii rek Omar Sall jëloon na ko fi daan ne ay làkki jinne la, ndeysaan rek boobu moo xamul dara. Xam naa nag bax baxaa gi mu tudd ak bajaxaa yeneen ci biir moo tax mu jàpp ne làkki jinne la ndax xamu ko. Gis nga baati arab yooyu noonu, téere boobu noonu sa benn sëriñ du ko firi, bale ko benn sëriñ firi ci sa sëriñ si mun jiit yi ci àdduna yëpp danañ ko dajale door koo seet door ko mën a firi. Te xaalal aqal nag sëñ Modou Kara da koy firi muy leer naññ, ñu koy dégg muy wax lu wér kéng, di firi ay bayit yoo xam ne ci xasida wala ci alquran di ay aaya yoo xam ne du ca yàq du ca juum. Xawma lu munta firi waaye loolu bokku ci. Ba pare nga naan ko munta firi faatiha yu kenn xamul. Man xamaguma benn sëriñ ci salafiste boo xamee ne tàmbale nga alif laam miim bind ko ba minal jinnati wan naas, te sëñ Abdou Karim def na ko ay yooni yoon. Amul ci salafiste ku ko man. Su ko fekkee am na ku ko man, génne ko ñu xam. Génne ma benn kaamil ne kaamil bi benn salafiste moo ko bind ci sëriñ si seen sëriñ si ñu xam, ñu xool ba xam wér na wala wér. Kon dafa am yoo xam ne nit ñi dañ ci war a yeewoo. Ñun dañu fee nekkul di wax suñuy jaloore, waaye nag boo indee loo xam ne wérut ñu weddi ko teg ko nële, wax nit ñi li wér. Sa beneen sëriñ nga xam ne moom tamit ñëpp xam nañ ko, muy Abdullahi benn Abdurahman benn.
الرحمن الرحيم.
Déglu leen ko.
أيها الأخوة والأصدقاء الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسرني أن أشكركم على تلبية الدعوة.
Kii mooy Abdullahi benn Abdul Aziz Al Saoud.
وإن أرحب بكم باسم أخي خادم الحرمين الشريفين يحفظه الله، والشعب السعودي في المملكة العربية السعودية، موطن الإسلام والسلام، حيث انطلقت الدعوة إلى المساواة والصداقة بين البشر أجمعين، في قوله تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعاونوا.
Déglu leen ko kay. min dakarin Li taxaawanu amul ci alquran, li taxaarafu la.
ولتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. في قوله تعالى.
Xam nga loolu amul ci alquran, li taxaawanu wala li taxaarafu amul ci alquran ji. Kii moo nekkoon buuru Màkka en 2005 ba côté 2014, maanaam 2013 dig-digal boobu. Moom moo fi jugee, Malik Salman wuutu ko. Waaw, innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li taxaarafu. Mu ne li taxaarafoo mu ne li taxaawanoo wa li taxaarafoo, loolu amul. Alpha Ba génnal nga def ci vidéo nga leeral loolu. Am nga lu la doy sëkk. Mooy li may wax man, képp ku attaqué tasawuf wala nga attaqué yoonu murit, sikk joo fi mën a wax mën naa la koo wax ci fa nga bokk, waaye du ma yem ci wax ji de, mën naa génne argument bi koy firndeel. Argument bi koy firndeel mën naa ko génne wan ko nit ñi ba ñëpp dégg ko. Waaw, te yéen moyens yi ngeen am man amaguma ko, waaye mën naa koo génne moom. Réew yi arab yi moom la seen réew yooyu amul lu ma ci xamul moom pour mu leer, ndax dañ ciy gëstu. Kon ñaar ñi ma leen génneel ñëpp, ñoom képp ku nekk salafis di borom xam-xam ñoo la yilif. Te alxuraan ji nii lañ koy yàqe. Waaw, suxuban wa xabaa'ila Li taxaarafo mu ne li taxaawano wala li taxaarafo, loolu amul. Waaw, ñu répété waat ko.
شعوب يا أيها تعالى الله أتقاكم. في قوله تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلنا شعوب وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعاونوا
Xamu ko sax, gis nga ko. Li taxawoonu amul.
ولتعارفوا.
Wala taxaarafo demul noonu.
أكرمكم عند الله أتقاكم.
Loolu yéen ñëpp ko déggandoo. Kii mooy Malik Abdullahi benn Abdul Xasiis Ali Shahud. Abdul Xasiis kuy wax Abdurahmaan ko jur. Kii moo fi jóge, moo wutoon Malik Fahd ba mu faatoo. Kii bi mu fi jógee Malik Salmaan ko wutu. Ñoom ñaar ñëpp nga xam ne ñoo tegaloo, kenn ku ci mën a tari aaya bu leer nii amul, dañ ko yàq. Léegi Alpha Ba génnal wax ci, bala ngay wax ci sëñ Abdou Karim wala sëñ Mourou Kara, nga waxal ci loolu. Maanaam doo yor sab góom muy xasan di metti nga wàcc ko fa naan kee de góomam bi daa mel day xasan. Affaire yambar yooyu ak affaire toora jooro yooyu amul njariñ. Waaw, amul njariñ. Toora jooro baaxul. Affaire yu tooy nit da ko war a wattandiku. Li may wax Mor Gaye dégg naa mu di ko wax, te mooy ki ñuy wax Abdoulaye Gaye, Mortada Gaye ak ñeneen. Ñoom ñu wax ne Touba sàngara si dañ ko fiy dugal di ko naan, kilifa yi dañ koy naan, mais nañ génne argument yi, wala nga ne diw ak diw dañ koy naan. Man saa soo ne ma diw da koy naan, tudd kenn, ma tudd la fukk ci ñi nga wóolu ñu koy naan. Saa boo génnee ab vidéo wala photo ne ma mi ngi nii di dugg Touba, ma génne la téeméeri photo, téeméeri vidéo yuy confirmer yi ni muy duggee Saxoodiya pour mu leer. Yéen ñu wax ci wàllu sàngara si ak wàllu doro bi naan day dugg Touba ci màggal geeg day génn feeg kilifa dañ koy naan ak ma ngi fay dugg ak seen dëkk boobu, dañuy wax ci kaw rek. Ana seen confirmation, ana seeni argument? Man nag waa Saxoodiya salafis yi dañuy naan sàngara te day dugg biir Saxoodiya loo xamee ne duggul ci benn réew na mu fay duggee. Ambassade Ordon.
الخبر الثالث من صحيفة الوطن: السفارة السعودية في البحرين تستقبل 35 قضية تعاطي خمور يوميا.
Fanweeri cas ñuy naan sàngara par chaque jour.
احتل فقدان الإثبات الرسمي سواء بطاقة الأحوال أو جواز السفر أو كرت العائلة فقط النسبة الأعلى من البلاغات التي تتلقاها السفارة السعودية من مواطنيها في البحرين. واستبعد مصدر للوطن وجود أي قضية إجهاض بطريقة غير رسمية للسعوديين، مشيرا إلى أنه لا يمكن التدخل في مثل هذه الأمور إلا في حال وصول الأمر إلى الأجهزة الأمنية بشكل رسمي أو قيام المواطنة أو المواطن السعودي بطلب المساعدة أو تقديم شكوى إلى السفارة السعودية. وكشف المصدر للوطن أن متوسط قضايا تعاطي الخمور للسعوديين في البحرين والتي تصل إلى السفارة يصل إلى 35 قضية يوميا، موضحا أن العدد ليس ثابتا يتغير من يوم إلى آخر.
Ok, télé bii nii, télévision bii nii moom lañ tuddee télévision Golf, ñoom ñoo ko moom. Bahrayn ambassade Saxoodiya ba fa nekk Arabie Saoudite, bët bu set dana am fan 35 cas yoo xam ne problème mu sàngara la biir Urdun rek, waxuma biir Saxoodiya de, biir Urdun bët bu set. Gis nga lépp lu ma leen di wax, ku koy weddi bee ba nga weddi ko ci loo xam, ndax man lu ma wax rek maa ngi ak argument yi ma teg, du ma wax lenn loo xam dama koy wax noonu ci sero. Waaw, licence rek ngeen di argument rek. Ambassade Saxoodiya bi nekk Ordon chaque jour dana am fanweeri cas ak juróom yoo xam ne ci wàllu sàngara ak jigéen ñoo xam dañ doon ëmb mu yàqu te naan sàngara ko waral. Ñoom ñoo ko wax de, mii nii ma tegal leen, mi ngi nii ma tegal leen, ñoo ko wax. Ambassade bi nekk Ordon, ku ko weddi demal paas dagg nga dem fa cib salafiste. Ñooñ di ko naan ngeen yaakaar lu ñu doon duñ ay sufiyanke de, ay salafiste lañ, parce que ngirum Muhammad ibn Abdul Wahhab mooy tawxiid boobu nga xam ne asulaasi yu la, moom lañ topp. Kon loolu bu ñu fi kenn reer coow, 35 cas yoo xam ne bët bu set ñu arrêté chaque jour, waxuma chaque semaine de wala chaque at, chaque année, déedéet, chaque jour 35 cas yëm ci wàllu sàngara. Ambassade boobu chaque jour danañ ko lijjanti.
Bët bu set ñu lijjanti 35 cas. Mais yéen loolu est-ce que yéemu leen? Waaw, kon nag léegi nga tax naan Touba sàngara si, Touba nangam, teew munu indi benn argument. Même bu fi amee tamit sa réewu sëriñ moom ak réew ma nga dellu ci cosaan, ci pas-pas ba tax nga ñëw di wedd sëriñ si nekkoon Sénégal wala tariixa yi wala niti sénégalais yi, sa sëriñ soosu moom mi ngi nii 35 cas, 35 cas chaque jour. Kon léegi biir Arabie Saoudite nan la war a mel? Nan la war a gis nga buñ la waxoon bët bu set dafay dugg ci dorog wala sàngara, da nga naan déedéet. Te lii may wax yëpp nag seeni télévision boo demee fekk ko fa de, man du ma ko wax ci naanu fay fay gi. Ay tonnes ñoo fay dugg, ay tonnes boo ko wàññee day dem ci ay millions yu bari.
لبنان أزمة داخلية على كاف في وقت.
Aywa ñu dem.
في وقت تعيش لبنان أزمة داخلية على كافة الأصعدة، باتت جملة
Télévision bi mooy xanaatul arabiya mamluk min xibali saoudiyin.
اسم البلد من هناك مؤخرا أطنان من المخدرات
Ay tonnes ci dorog.
لكن الهدف واحد وهو محاولة تهريبها من لبنان للخارج.
Lil xaarij.
يضبط قبل خروجها والأخرى
Télévision bi moom ku nekk Arabie Saoudite xam nga ko.
لكن ما هي أبرز الطرق العصابات لتهريب المواد الممنوعة؟
Tulaala moo leen moom.
لنبدأ من العملية الأخيرة، تلك التي أحبطتها وضبطتها السلطات السعودية في ميناء جدة الإسلامي بعد محاولة أكثر من 14 مليون قرص مخدر من نوع أمفيتامين في شحنة أخفيت في ألواح حديدية قادمة من لبنان.
Gis ngeen ko. قناة العربية الحدث.
الفواكه هي أيضا كانت وسيلة لتهريب المخدرات من لبنان
Ci biir fruits yi lañ ko doon rawale ngir dugal ko Saoudia, ila Saoudia.
جوف الرمان بحبوب الكابتاغون، طبعا بعد إفراغ تلك الفواكه من ثمارها الأصلية. طبعا سلطات المملكة أحبطت تلك العملية في أبريل الماضي وحظرت استيراد الفاكهة من لبنان. واستمرارا لاستغلال المواد الغذائية كوسيلة لتمرير تلك الممنوعات، حاولت عصابة مخدرات قبل أشهر تهريب كمية ضخمة من مخدر الكوكايين بملئها داخل مخلل المكدوس قبل تصديرها إلى أستراليا، لكن السلطات اللبنانية ضبطتها هذه المرة في لبنان. في مايو الفائت أعلنت الجمارك اللبنانية إحباط محاولة تهريب 60 كيلوغراما من مادة الحشيش موزعة ومخبأة بطريقة مبتكرة داخل أدوات نحاسية للزينة كانت متوجهة نحو العاصمة الهولندية أمستردام. ومن طرق تهريب الممنوعات التي لا
Dafa gudd, gis nga lii nii lu bari la, waaye ci leeral mooy dorog bi ñu ngi ko jële woon Liban jëme ko Saoudia. Jàpp nañ ci yoon woo xam ne jàpp nañ ci 10 million doom ak juróom. Am ci yoon woo xam ne jàpp nañ 5 millions yi doom. Am ci yoon woo xam ne jàpp nañ 10 million doom yi dorog ak benn. Am ci yoo xam ne jàpp nañ 2 millions yi doom ak genn wàll. Nga xam ne bu ñu xoolee quantité bii dugg Saoudien ci wàllu dorog moo ëpp bii dugg Hollande ya wala Amsterdam fële ca Allemagne wala yeneen dëkk yi, yeneen dëkk yi tubaab yi sax la fay dugg ci dorog lay dugg Saoudien mën na koo ñaarte. Lan moo waral nag donte dañ leen di jàpp, maanaam ñuy jàpp dorog bu war a dugg Saoudien, mooy nañ ko fay jëfandikoo moo jaaduwut, nañ ko fay jëfandikoo di ko fa jël moo jaaduwut. Nga xam ne boo seetee rek li ci jàpp koon ci at mii muy 2021 bi, daanaka dafay jege 40 millions doom ci wàllu dorog. Te waxagum, waxuma yàmbaa de, dorog, waaw, wàllu dorog képp. Léeg-léeg ñu ne police bi jàpp na nangam, waxuma nag ya ñuy jàpp ci biir réewum Arabie Saoudite, waaye liy jóge Liban di dugg biir Saoudien ñoom ñoo ko waxal seen bopp, ñoo joxe seeni lim. Télé bi seen télévision la, journaliste bi xibaar ci yéen la bokk, télé bi yéen a ko moom, police bi ne ñoo jàpp ci yéen la bokk, yéen ñoom ñëpp ci yéen lañ bokk. Lu ko waral ndax bu doon Sénégal la drogue du fi dugg lu bari, dañu xam ne dañ ko fiy jël, mais Touba wala Tivaouane wala yeneen dëkk diine yi ci Sénégal amu ci benn dëkk boo xam ne jàpp guñ leen fa dorog lu toll ni la ñuy jàpp liy dugg Saoudia, Arabie Saoudite, ci réewum wahabiste yi. Moo tax dafa am loo xam ne nit ñi dañoo war a yeewu te am xam-xam, dañoo war a xam jamono fi mu toll. Ñun defuñu de, Bi gëstu jamono jotee dañ koo gëstu, xam fi àdduna toll, xam tolluwaay bi, xam ko bu baax, di ko maîtriser benn par benn, di ko apprécier, di ko xam, ngir xamoon ne yii dana ñëw. Man dégguma ñu jàpp ay tonnes ci wàllu dorog wala yeneen buy dugg Touba, ay tonnes wala millions ngi doom mu ne Touba la jëm wala Tiwaawan, dégguma ko. Ay kilo daal léegi ñu ne Sénégal ay kilo fi dugg, Sénégal sax ay kilo fi dugg, ay kilo. Mais biir Arabie Saoudite, réew ma nga xam ne fa la salafis yi fekk baax, fa la ñii di weddi tarixa yi jàngee ji woon, la fay dugg ci ay tonni dorog kenn xamul nu mu toll. Lu ko waral mooy dañ koo mën a jëfandikoo. Ba dañoo wax ne bi ñu seetee réew mu ne la fay dugg ci dorog ci àddina lay dugg soxo dee ko ëpp. Gis ngeen su ma wéyaloon vidéo bi, moom ndaw si ci boppam ak télévision bi ci boppam, nga xam ne ñoom waa salafis yi ko moom saxo ya, ñoom ñoo ko waxal seen bopp. Bi ñu seetee liy dugg Allemagne, dugg Angleterre bëriwut, waaye saxo moom ay millions la ñuy tudd moom, ay millions. Mais yeneen réew yi ay kilogramme ngay dégg, kilogramme Hollande, kilogramme Belgique, kilogramme Amsterdam fële ca Angleterre, kilogramme ca Londres, kilogramme, ay kilogramme ngay dégg. Mais saxoo de ay tonnes ngay dégg. Waaw, kon léegi looy xase waa Sénégal wala looy xase yoon yi fi nekk? La nga jëlee nit di ko waxloo ci internet ba lu dul dëgg, wax ko lii kay. Léegi jox naa leen information yi, jox leen ko Moussa Camara wala ngeen jox ko Alpha Ba wala keneen na ci wax. Bu dee wax dëgg rek, wax leen ci loolu. Vidéo yaa ngi noonu, jël leen ko, ku ko laaj ma jox la ko, ngeen wax ci rek. Bu dee wax dëgg doo leen tax a jóg. Ba ca des mooy baatub asalafiya. Asalafiya munta nekk li feeg nit kaa ngi dund. Asalafu saalix buñ ko waxee mooy nit ñu baax ña fi nekkoon doon dund diine ba faatu, ñooñu salafu saalix. Waaye nit buy dund munta nekk salaf, ndax salaf ci arab mooy lu paase, ku fi nekkatut. Lépp lu fi nekku rek salaf la. Xafa la xamaa salafa, lu wëy, maanaam lu paase mooy salaf, mais lu teew munta nekk salaf. Kon ñi tudde seen bopp asalafiya, loolu wérut, loolu bidaa la, moo gën a bon fuuf ci bidaa yi. Kooku moom bidaa bu bon la moom asalafiya. Alwahabiya tamit bidaa bu bon la. Alkitaabu wa sunna nga tudde ko sa bopp bidaa la, amutoon ci jamonoy saxaaba yi ridwaanullahi alayhim ajmahin, amutoon ci jamonoy taabiina yi, amutoon sax ci jamonoy borom ñeenti ngir yi. Mbooloo moo xam dañoo tudde seen bopp alkitaabu wa sunna amutoon. Yonent bi nekk na ba jóge fi, saxaaba yi nekk ba jóge fi, amul menn mbooloo mu tudd alkitaabu wa sunna, amul menn mbooloo mu tudd alwahabiya, amul menn mbooloo mu tuddoon asalafiya. Fi ngeen gën a daanoo nag, fi ngeen tudde seen bopp asalafiya. Asalafiya mu amul. Képp ku fi nekkoon di dund ci kaw suuf si ba jóge fi nekk nit ku baax, asalaf ci asalaf saalix nga bokk. Képp ku fi nekkoon di ci kaw suuf si di dund lu bon ba faatu nekkatoo fi, ci asalafiya nga bokk, waaye nag kaafir ga looloo fi nekk, amul leneen. Kon yow yéen ñi wax mbirum bidaa ci gàmmoo gi mel noonu, dem leen seet seen bopp ba noppi ngeen door wax ci loolu. Alwahabiya, Muhammad ibn Abdul Wahab moo sos alwahabiya, moom lañ delloo tur wi ci moom. Loolu ñun waxaluñ leen ko, yéen a ko bind seen bopp si mii seeni téere. Ku ko weddi nag laaj ñu téere yi ñu wax la ko. Seeni borom xam-xam ñoo ko bind ci seeni mbind, tudde seen bopp alwahabiya. Tuddoo ngeen fi xarakatul islah, dem sàcc ko Égypte tur woowu, lu tax ngeen bàyyi ko? Seen mbokk ya ngeen rayoon en 1900, li tàmbale 1901 ba 1912, te tuddoon ansaaru taaxatullaahi, di seeni mbokk, di seeni fere, lu tax ngeen rey leen, dàq leen, anglais yi dooleel leen, ñoom Philippe jox leen ay ngànnaay, ngeen xëy xëy dal ci seen benn kuréel, xeex ak ñoom, génn leen ci mbir yi? Ansaaru taaxatullaahi kan moo leen fi jële? Du Abdul Aziz Al Saxoon moo xeex ak ñoom, ndax dafa am ay xalaat yoo xam ne ñoom d'accorduñ ci woon. Abdul Aziz anglais yi dooleel ko, mu xeex ak ñooñu, rey ay doomi baayam ak ay doom ak ñoo xam ne ñoom ñoo bokkoon diine ji démb, seen diine jooju. Xarakatul islah lu tax ngeen tuddoon ko? Maam ñoom tudd, ñoom tur yi am léegi ni amoon na ñeneen tur de, am na yeneen tur yu fi nekkoon, dañ koo bàyyi. Tuddoon nañ fi xarakatul islah, ansaaru taatullah ci yéen la bokkoon, alwahabi yéen a ko fi tuddoon, tey ngeen tudd asalafiya. Ñu demaat ba yàgg ngeen tudd seen bopp ahlul kitaab wa sunna. Yëpp yéen a ko fendi. Yëpp nag amutoon ci jamono yonente bi, amutoon ci jamono saxaaba yi. Amma Ibnu Taymiya, sayxul islam Ibnu Taymiya, dafa bari loo xam ne yéen da ngeen ko sosal. Tey nag danaa leen jox ay question yu bari ba xam question yooyu mën ngeen koo répondre wala déet. Ibnu Taymiya dafa am lu bari lu ngeen naan Ibnu Taymiya ko wax te fekk Ibnu Taymiya waxu ko.
Wala boog da ngeen am seen Ibnu Taymiya bopp. Mais Ibnu Taymiya min xam nun tem nekk ci histoire, nekk ci taarix. Bu dee Ibnu Taymiya moom nga xam ne mi ngi tuddoon Taqiyu Diin Abul Abbas Ahmad ibnu Abdul Alim ibnu Abdusalaam Anumayri Alxarraaniyu. Ibnu Taymiya moom bar na lu ngeen koy sosal te waxu ko. Lan moo tax Abdul Wahab, Muhammad ibnu Abdul Wahab bu wuteeg Ibnu Taymiya ci 45 hadis yoo xam ne Muhammad ibnu Abdul Wahab bu ko weddi te Ibnu Taymiya da koo dëggal? Kon dem leen lijjanti seen wuute googu ba noppi. Ibnu Taymiya mi ngi tuddoon Taqiyu Diin Abul Abbas Ahmad ibnu Abdul Alim ibnu Abdusalaam Anumayri Alxarraaniyu. Mi ngi juddu atum 661 ci gàddaay gi, atum 661, di calendrier jant bi 1263 ci calendrier jant bi. Kon Ibnu Taymiya ñun xam nañ ko bu baax, xam nañ ko bu baax. Dem leen, mi ngi faatu 728 ci gàddaay gi, atum 726, di atum 1328 ci calendrier jant bi. Kon Ibnu Taymiya moom yéen ñoo leen ko gën a xam. Waaw, dafa bari nag loo xam ne yéen a ko bind ci turam, ay tiir yoo xam yéen a ko sos tuumaal ko ko. Léegi nag bi ci des mooy Ibnu Taymiya da laajal wahabi si fan lañ denc Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya fan lañ ko denc? Waaw, Ibnu Taymiya moom fan lañ ko denc? Ibnu Taymiya baayam mi ngi tuddoon Abdul Halim Ibnu Taymiya. Waaw, yaayam mi ngi tuddoon Sittu Neam Ibnu Abdul Rahman, waajur mu jigéen. Baayam tudd Abdul Halim Ibnu Taymiya. Mu faatoo Dimasq gii 20 fan ci weeru Sil Hiqda, muy weeru Tabaski, weeru digg Tabaski, 25 septembre, waaw, 1328, 25 fan ci weeru septembre 1328 ci calendrier jant bi. Mu dundoon 65 at. Ibnu Taymiya moom mii ab suufiyanke la woon, loola waaye mën a wax suufiyanke la. Waaw, léegi Ibnu Taymiya dafa mas a dugg kaso. Lan moo ko duggaloon kaso? Dafa am benn chrétien bu ŋàññoon yonente bi, wax ci moom lu jaaduwut, xas ko. Ibnu Taymiya ànd ak ay nit. Loolu mi ngi amoon ci atum 693 ci gàddaay gi, atum 693, di atum 1294, atum 1284 ci calendrier jant bi. Ibnu Taymiya ànd ak ay nit dem wut ay xeer xeere ko. Moom ku mas a wax yonente bi lu ñaaw foofu la taxawoon. Kon kooku kenn gën ko doon sufiyanke. Lii nga xam ne Sëñ Tuubaa ku wax yonente bi dara mu dal sa kaw, wax yam wax ci Musaylama, Sëñ Tuubaa wax yam wax ci Musaylama ñëpp dégg nañ, kenn musu koo wax ju mel noonu. Ndax dafa ne ku xamul wor ma yonente bi du xam wor may sama xalima. Ba tubaab ba waxee yonente bi lu jaaduwul ci bureau Ndar ba, lam ci wax ñëpp dégg nañ ko. Sufiyanke képp mooy ko xam ne saa boo dalee ci yonente bi jot ko. Benn nasaraan saaga yonente bi, Ibnu Taymiya ànd ak nit dem xeere ko, ñu jàpp ko tëj ko. Tëj boobu mi ngi nekkoon ci atum 693 ci gàddaay gi, 1294 ci calendrier jant bi. Dem leen ngeen gëstu histoire ba xam lii may wax wér na wala wér. Ñaareelu jàpp bi mi ngi amoon ci atum 1306 ci calendrier jant bi, atum 705 ci calendrier weer wi muy gàddaay gi. Loola ci ay masala diine yu mu wutoon ak ci boromi xam-xam. Kon kun yàgg tëj la yàgg ko jàpp. Ni ma ko waxoon sànq rek, mi ngi faatu atum 728 ci gàddaay gi, 20 fan ci weeru Sil Qa'da muy digg Tabaski la mu faatu. Léegi nañ dellu ci faatu gi. Fan lañ denc Ibnu Taymiya? Ca Syrie, ca Dimasq, mooy fi ñu tudde Syrie léegi. Foofu lañ ko denc. Boo demee bàmmeelam ma nga fa ba tey. Fan lañ ko denc? Ca fa ñu denc waa ahlu tasawuf, mutasawifoone yi. Kon Ibnu Taymiya mutasawif la, ay taalibeem sax mutasawif lañ. Yéen a bind lu wéru rek. Wahabis yi ñoom ñoo bind lu wér. Bu doon salafiste, lan moo tax ñu denc ko fa ñu denc salafiste yi? Ndax moom bi mu fi nekk booba salafiste amatul, amagul, wahabi yi amagul. Kon lan moo tax ngeen bëgg a boole Ibnu Taymiya ci yéen? Te moom fii lañ ko denc Damasq, ay nit di siyaare bàmmeelam.
Gis nga bi mu faatoo la fa daje ci mbooloo, comme nii suñ sëriñ si bi mu faatoo liy ñëw ci ñoom ci mbooloo, ndax saa boo bëggee Yàlla, bëgg yonente bi, di dund lislaam, Yàlla moo lay fay. Inna lasina amanu wa amilu saalihaati sayaj'alu lahum rahmaanu wuddan. Yàlla mooy def nit ñi bëgg la. Ibnu Taymiya faatu, mbooloo ma génnoon war topp ca néew ba di ko jullee ak di barkeelu ci moom ak di ko siyaar, mat nañu 100,000. 100,000 mat nañ ko. Nga xam ne am na ñaari fan daa ma foofa fees del. Waaw, foofa fees del. Kan moo ko jullee? Xalaauddiin Alxaraat moo jullee Ibnu Taymiya. Moom tam sufiyanke la woon. Yow moom mi faatu sufiyanke la, ki ko jullee sufiyanke la. Waaw, nit ñi bari lool, ñii war ay fas, ñii di dox, ñëpp ñëw. Waaw, boo demee ci téere Sarafuddin Abdullahi wax na ne ñi ngi ko suul ginnaaw bu ñu jullee takkusaan. Waaw, maanaam bu takkusaan di jege wax, maanaam bu takkusaan di jot rek lañ suul Ibnu Taymiya, te mbooloo mu bari teew fa. Kon dafa am yoo xam ne ku ñu koy wax da ngay seete la neen. Moo tax boo delloo ci nu mu tuddati, Ilmu Diin Albarasali wax na ne Albarsali moom moo wax ne la teewoon ca néew Ibnu Taymiya mat nañu 100,000 nit. Abul Hasan an-Nadwi wax na ne atum 1370 ci gàddaay gi, mooy 1956 ba 1956 gi, dem na di siyaare ji Ibnu Taymiya. Ba mu demee fekk na bàmmeel yu bari maasaloo amut ba mu des bàmmeel Ibnu Taymiya ba 1956 moom rek la fekk ci xabru bu taxaw, yi des yëpp dafa maasaloo ndax yàgg. Waaw, boo demee fi mu ne, boo demoon Dimasq, mooy Syrie gii, ca université ba ñu tuddee jaamiatul Suuriya, mooy université Syrie bu mag ba, am na benn hôpital bu fa nekk ñu ko tuddee Moustapha al Wilada, nga xam ne hôpital bi nga xam ne fa lañ yóbbu nit ñi, jigéen ñi war a am doom. Boo fa demee ba tey, boo laajtee bàmmeelu Ibnu Taymiya ñu wan la ko. Boo laajtee bàmmeelu Ibnu Taymiya ñu wan la ko. Amoon nay taalibe bi, am na lépp li nit tasawuf fi am yëpp, Ibnu Taymiya am na ko. Kon kuy weddi tasawuf bëgg ko jaare ci Ibnu Taymiya, wala laajte waa tasawuf bëgg ko jaare ci Ibnu Taymiya, demal nga seete faneen. Waaw, des na yu bari nag, waaye pour wan leen ne dafa am ay téere yu bari yoo xam ne yéen ñii liir wala gëstukat yi dañ koy taalif ci turu bis bi Ibnu Taymiya, te fekk Ibnu Taymiya defu ko. Wala ñoom wahabi si dañoo am seen Ibnu Taymiya bopp. Ibnu Taymiya ak Muhammad Ibnu Wahab jegante wuñ sax, parce que Ibnu Taymiya mi ngi fi jóge 1700, mi ngi fi jóge 728 ci gàddaay gi, 728 ci gàddaay gi. Ibnu Taymiya mi ngi fi ñëw 1111, parce que 300 at dox na seen diggante. Mu ñëw liir leen ci téere Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya itam li mu doon wuuteeg waa tasawuf wala di ko wuuteeg ñeneen ci nit diine yi, nekkutoon masala moo xam ne da ko àgg nag ci yu bari. Wuutale rek xalaatam la wax, gis-gisam la wax, comme ni mu amee léegi, loo wax rek kenn indi gis-gisam. Kon yooyu dañ cee war a maandu. Waaye nag wut say xale, maa ngi koy répété waat, lu fi waaye wax waa tasawuf mën naa laa indil argument yi, loolu rek am solo. Waaw, léegi nag Alpha Ba waxal ci lii sa ñaari sëriñ sii ni ñu tare alxuraan baaxut, wax ci. Bu dee da ngay wax rek, wax ci. Léegi nag jël ngeen sama vidéo yónnee ko Moussa Kama, mu gën naan man la gën a bañ. Man su ma bañee amul solo, su ma saaga amul solo. Man ay saaga ak ay bañ ak wax lu ñaaw moom defuma dara. Waaw, dépassé wu ma. Man lu waaye mën a saaga ba yeboo nga saaga, lu waaye mën a xas ba yeboo nga saaga. Ba ma xamee ne am na ñuy saaga sunu borom mi moom lépp, alxasiisul jabbaar, am na ñu ko contre, am ñu ko weddi, am ñu koy wax lu ñu ko wërta wax, am ñu bañ yonente bi sallallahu alayhi wasallam, Muhammadu rasulullahi alayhi salaatu wasalaam, am ñu bañ saxaaba yi, am ñu bañ Sëñ Tuubaa xaadim rasul, bañ yeneen nit yàlla yi. Man suñ ma bañee lu may jariñ, lu may wàññi? Man ngeen bañ ma, ngeen weddi ma ak ngeen gëm ma moo yem ci man. Ngeen saaga ma, ngeen tagg ma, man yooyu niveau boobu dépassé naa ko, nekkatuma foofu. Lu waaye mën a saaga ci ay ton saagaal, lu waaye mën a xas ci ay ton xasal, lu waaye mën a wax ci lu ñaaw waxal, man dara dépassé wu ma. Lenn lu may naqare ci àddina nit mënatu ko pour mu leer, ndax bëgg gi ma bëgg Sëñ Tuubaa muur na lépp. Man dara naqari wu ma, dara lu dul gis kuy def lu naqari Yàlla mu naqari ma. Waaye du ma yóbbu stress de, déedéet. Man dara du ma def stress, xol bu naqari déedéet. Damay naqari ngir lim naqari Yàlla, yonent bi képp mu naqari ma. Waaye man ay saagaak naan man danga maa bañ ak génne samay vidéo di ko def ay dagg-daggeeg Di commenter, di wax lu ñaaw ak yooyu yëpp nëwuma ci. Li ma bëgg wax daal dinaa ko wax, li ma bëgg def dinaa ko def. Li nga xam ne moom laa signé sama, moom laa signé sama diggante ak sama borom, mooy lu fi waay lëntal dinaa ko leeral, lu fi waay wax ci lu ñaaw dinaa ko wax ci lu rafet, lu fi waay bëgg a jaxase ma lijjanti ko, lu fi waay bëgg a yàq ma defar ko. Man Yàlla sama borom moo ma bind, moo ma moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sama, moom mooy sama yonent, ci aw xeetam laa bokk. Sëñ Tuubaa mooy sama sëriñ, mooy jëmm ji nga xam ne moom laa jox sama lépp àdduna ak alaaxira, lijjantuma leneen. Moom laay roy ci diine, moom laay roy ci lépp, mooy sama buntu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di sama buntu ci sunu borom asa wa jalla. Amut leneen loo xam ne res naa ko wala lijjanti naa ko. Jaamu gii may jaamu Yàlla, muy jullee ko woor aka farata yooyu Yàlla santaane, dama koy def, dabuwuma ci dara. Yàllaa ma bind moom ma, ma koy def noonu rek, sàkkuma ci dara nag. Yàllaa ma bind moom ma, sant ma, ma di ko def, dabuwuma ci ajana ak dara, dama koy jaamu rek ngir moom ma ko digal. Ndax li ma wóor, li ma Sëñ Tuubaa jàngal ci tawxiid, ma gëm ko, mooy Yàlla man noppi na samay mbir njëkk njëkk lépp, njëkk ngeen fii ñëw yéen wahabis yi wala salafiste yi. Lu Yàlla dogal sama jëm wala mu def ko rek, gërëm loo naa lool booba Yàlla, gërëm naa Yàlla bu yàgg. Man nekkuma ci yéen nekk. Li fekk maa ngi fii nekk danaa jaamu Yàlla, soo fi nekkatul lijjantiwuma ko. Lu may def tamit Yàlla doo nga tax ma koy def, defuma la neen. Jaamu Yàlla yépp man jaamuma ngir ay bëgg àjjana, bëgg nangam, déedéet. Àjjana Yàllaa ko bind, sàkk ko moom ko, bind sawra sàkk ko moom ko, digal ma jaamu Yàlla comme ni mu digale yeneen yi ci des, ma di ko jaamu ngir loolu. Man damay jaamu Yàlla ngir Yàlla rek, jullee ko woor ngir Yàlla rek, mooma moom sant ma, ma def ko, noppi naa ca. Waaw, noppi naa ca loola. Kon yu bari jëru ko. Waaw, Sëñ Tuubaa nag tawxiid bi ma jàngal nag ak lislaam ji ma leeral nag moo tax ma teg foo xam ne teguma fi mbindeefum Yàlla. Lu ko waay wax lu dul noonu nag, damay fàttali ko ñi ngi koy wax Yàlla, di ko wax yonent bi rek, mbir mi jeex. Man nag saa jëm bopp moom sarax naa leen ko, sarax naa leen saa bopp yéen wahabis yi, saaga leen, xas leen, jëw leen, wax leen lu leen neex. Moo ngeen di wax samay baax baax ñooyam. Nit dafa war a dépasser di gërëm ku koy tagg baa di daw ku koy xas. Man ñun dépassé nañ yooyu. Kuy xas xasal, kuy jëw jëwal, kuy bëgg bëggal, sama fu nekkul ci yooyu. Yooyu premier niveau la, ñun dépassé nañ ko bu yàgg. Sëñ Tuubaa jëlee nañu foofu. Sëñ Tuubaa avant muy dem ci géej gi, bañ ko wooyee ca ndaje ma, mu waaxu ba agsi ci mbooloo mi, ñu ne ko dand su mu ne fii baax na, daal di yëkkati ay loxoom, daal di kàbbar julli. Bi mu sëlmalee, benn am ku ñëw waaxu ba agsi, daal di koy woŋ ci bopp. Moo tax sëñ bi ne bi mu nekkee ci gi damay toog ba mbindeef mënatu da def lu ma naqari, ndax diw moomee la ma defoon damaa naqari, am na lu ma Yàlla bëggoon a jox, daal koy teggi ngir loola. Waaye ku sëb sëriñ mel noonu nag, waaw, doo ci roy. Ñun foofu lañu roy de. Moo tax ku yaakaar ne ay saaga, xaste, jëw dana ñu naqari, yaa ngi nax sa bopp. Defal lu fu waay lëntal daal ñu leeral ko moom, lu fu waay lëntal la ca des nag may wax Sénégalais yi nañu def très attention ci wahabiste yi ak ñuy tudd seen bopp wahabiste yi, salafiste yi, parce que aw nit lañu woo xamee seenu dansere foo ko takk weesu na ko, te fépp fu ñu am doole ñoom dañuy rey, ñoom rey dong lañ xam. Ci ñoom nga bokk, yaa baax, yaay nit ki, yaay jullit bi, bokkoo ci ñoom ab yéefar nga, sa deret lew na. Ñoom noonu lañ ko gis, amuñ beneen gis-gis nag, duñ ko baaxaale. Alwahabiyu awi sayf, asalafiya awi sayf, ñoom loolu lañ xam. Gis nga position bii Sénégal nekk, tarixa ya ñi fi nekk ci majorité, ñoom buñ ko amoon maasala nañ Sénégal bu yàgg, duñ ko masaa sax. Moo tax kuy wax ci wahabis dangaa xamul li ngay wax rek. Ku fi ñëkk dinañ jéem a niveau ak dinañ jéem a toléré, dangaa xamul rek, dangaa jàngul seen histoire rek. Wallaahi ku jàng seen histoire dale ko ca 1700 ba fii may waxee yéen, nga jàng seen histoire, bombe atomique yi li ñuy garaaw garaaw ñoo ñu leen gën a garaaw, pour ngeen bàyyi ko xel. Kon nag maa ngi woo mbooleem tarixa yépp, borom xam-xam yépp, ñu jéem a dénoncer wahabis yi ci xam-xam ak xel, dénoncer leen ci en réalité lay xew. Ndax ñoom léeg-léeg dañ naan la da ngay bokkaale, da ngay bidaa, te ñoom yooyu ñuy wax nag ñoom ca lañ juddu, màgg ca, yaru ca, dëkk ca. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix, di ko sàkku ci yéen.
Fas yéene ànd ak yéen guddi gàmm gi ngir màggal dikku Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono, comme ni ko Sëñ Tuubaa jàngalee ca jës bu ñu fas yéene ko defee noonu. Tey ñaan Yàlla daje ceeg tawfeex. Di fàttali Sëriñ Saliou daana wax ne guddi gàmm yem na ko ak guddi ga ko njëkk ak ga ko mujj, dara àdduna jaru ko. Ñun nekkun fi di déglu ku naan ñu gàmmu nii, gàmmu naa, dagan naa, ñu newuñ ci loolu. Ñun ba Sëñ Tuubaa waxee rek lañ ub téere yi, ub nañ téere yëpp, amul kenn mbindeef mu ñu déglu ci loolu. Ay gàmmu bidaa la ak du bidaa. Ba Sëñ Tuubaa reconnaître ne gàmmu am na rek, as Seyd Alxaaji Malick Si reconnaître ko, Cheikh Baye Niass reconnaître ko, yeneen kilifa diine Sénégal yëpp reconnaître loolu, lañ ubboon suñu kàggu, lijjanteetul la neen. Ku nekk ci débat yooyu yaa ko débat, man loolu duma ci débat moom, ndax ñi ci wax ñépp naan bidaa la, suñ leen dajale woon suuf si nga xam ne moom la waa ahlu tasawuf di dox ci kaw suuf moo ma gën a seen wax yooyu, lijjantiwuma ko. Waaw, ba ko Sëñ Tuubaa jàngalee rek lañ noppi woon. Am na masala yi Sëñ Tuubaa jàngalee duñ ci werante kenn, ndax moom lañ gën a gëm ci waxi kaneen. Yonent bi moom kenn mënuñu ko jàngal, ndax ñun Yàlla ci ñun la ko yónni, ñu xam ko, jàng histoire, jàng léppam, jàng saxaaba yi, jàng histoire, gëm leen, gën leen a gëm yonent bi ak saxaaba yi. Ñun amuñ problème ak ñenn de, yéen a am, yéen wahabi si yéen a am problème ak yonent bi, am ak problème ak saxaaba yi. Ñun amuñ problème boobu. Waaw, ñi ma gën a yërëm nag mooy kuy toog naan gàmm bi daal ak nangam, dama lay yërëm ndax damay xam ndeysaan di wax ak koo xam ne yow fa ngay sukkandiku sax gëmu ko. Ñun gëmuñu ñi ngeen di wax nii, seen borom xam-xam yi ngeen di wax nii gëmuñ leen de, suñ yoon nekk ci ñoom, jotuñu ñoom dara. Waaw, ndax seen borom xam-xam yépp bu ngeen leen dajalee ñiy wax ci wàllu bi daal gàmm, seen téere ni bind yépp di wax ci wàllu aramal gàmm mook alphabétisation bii leen yamale, amuñu benn njariñ loo ci mënta jariñoo ci saahir lijjantiwuñ ko, mook téere français yi leen yamale. Bépp téere wala bindkat bi wax ci wàllu gàmm naan bidaa la, la ngay bind ak la ngay wax mook téere français yi leen yamale. Ñun daal ñay wax ne gàmmu dagan na, ñun loolu lañ lijjanti pour ngeen noppalu, ndax nit dafa war a noppalu. Ñi ngi sant Yàlla sunu borom, di ko gërëm, di ñaan mu may ñu fan gudd ak wér ak tawfeex, li faj suñu aajo, dimbali jullit ñëpp, di ñaan Yàlla, di ñaan ci barke bi ak saxaaba yu tedd ya ak mboolem nit baax yu fi mas a jaar, di ñaan ci daraja xubbul xaw si yeeg borom ñeenti ngir yeeg képp koo xamee ne mas nga jaamu Yàlla te Yàlla rek tax, ñu ngi ñaan ci sa barke Yàlla dolli ñu bëgg Sëñ Tuubaa. May del di leen feddaliwaat ne yéen saa bu ngeen xëyee di leen ko gën a bañ, ñun ñi ko gën a ñun ñu di ko gën a bëgg. Di leen confirmer ne lu ngeen fi wax ci Sëñ Tuubaa ci lu ñaaw ñu wax ko ci lu rafet, ay lu ko multiplier. Lu ngeen ko fi bañ ñu bëgg ko, lu ngeen ko fi xas ñu tàgg ko ko, lu ngeen ko sore ñun ñu jege ko ko, lu ngeen ko ñàkk nawloo ñun ñu nawloo ko ko, lu ngeen ko wan gannaaw ñun ñu dëgmal ko. Loolu rek am solo. Bokk na ci kéemtaanu Yàlla nag di dégg kuy wax Sëñ Tuubaa lu du noonu, mbaa di gis ku bañ Sëñ Tuubaa, ndax lu kéemtaanu Yàlla la. Sëñ Tuubaa bindoon na avant ngeen koy bañ wala di ko wan gannaaw, Sëñ Tuubaa bindoon na ko bu yàgg. Xaabat xulaatee maar osaadi musamani xossu bi laa kasaadi. Dafa leer, waaw, dafa leer. Sëñ Tuubaa bindoon na ne am na ñu ko bañ, am na ñu ko añaane, waaye lu àdduna yàgg Sëñ Tuubaa mbiram di gën a jëm kaw, di gën di leer. Koo xam ne ne Sëñ Tuubaa di doxe neexu la nag, maandul ci moom. Koo xam ne ne tasawuf di doxe neexu la, maandul ci moom. Yéen yàggu leen fi, kañ ngeen fi barki démb? Yéen diini ji kañ la fi woon? Ngeen nekk ba àdduna di waaj a fee ngeen ñëw fi ak seeni xalaat yoo xam ne ma nga jóge ca Master Hamfari, ma nga jóge ca jóge ca jóge ca jóge ca, ngeen ba ñu ko imposé pour lan? Ñoo bañ, waaw, ñoo bañ. Ngeen dem wuti lu ngeen def moo gën li ngeen di def nii. Fii kenn mënu ñoo jaaxal, li fi xew lépp xam nañ ko, lu fi waaye di wax xam nañ ko. Ama tuumaal ñu nag, bu dee tuumaal ci des nag, lu ñu waaye tuumaal ñu dindi ko moom ba noppi, yow daal lay feeñal seen mbir nag ak koo mën a doon. Ku fi wax rek am nga lu ne weng loo waxaale wut, loo xam ne mi ngi ne weng, dafa yor lu ne weng nag, di yor lu toll ni ak géej, di wax ci toq ndoxum nit, ci toora joora la bokk. Waaw, toora joora ci la bokk. Ngeen wuti lu ngeen def. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.